ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحبا بلا عدد. يا خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحبا بلا عدد.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci seen naafila guddik tey, muy dëppook samedi 23 mai 2020. Guddik tey mooy dëppook guddik fanweereel ga ci weer wi. Sëriñ bi dafa wax ni guddik fanweereel ga, ku ca julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne nga jàng ca faatixa benn yoon ak xul huwallahu ahad ba saar wa jeex 11 yoon, Yàlla dana ko tabaxal kër ca àjjana. Ba tey sëriñ bi ne ku ca julli ñeenti rakka, bu ci ne faatixa benn yoon ak xul yaa ayyuhal kaafiruun ba saar wa jeex ak xul huwallahu ahad ba saar wa jeex, lu ci ne 25 yoon, des na ko musal ci sawara te des na ko jéggal moo ki jege ñaaleem, te buy jéggi siraat ni ak melax lay mel. Kon julli gaa ngoog, yal nañ ko suñu borom man la te ñu def ko, te def ko ni mu ko bëggee, mu nangul ñu ko, fulal ñu ko, làq ko fa yàq eggul, bi barkati Cheikh Al Xadim.
خير ضيف الأداء بالبر والمداد، أهلا وسهلا وترحبا